Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi, waftax calayna bi maxrifati alcilmi, wa xassin axlaaqana bilxilmi, wa saxxil lana abwaaba fadlika, wanshur calayna xazaa'ina raxmatika, yaa arxama arraximin, yaa rabbal caalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu mucc gu ànd ak ndam, di ko ñaan mu xiir ñu ci def lu baax te jëmmam tax. Ñoo ngi nuyu bu baax soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, ñi nga xam ne dañuy wétlikoo jotaay bi, ñi nga xam ne dañoo bëgg suñuy jëmm te alxuraanul karim tax ak di njortu diine ci ñun. Yal na borom bi subhaanahu wa taala dëgëral yaakaar yooyu te fekk leen ci seen njortu yu rafet yooyu, def ko mu yaqin. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen bége, di siyaare bu baax suñu wayjur yi nga xam ne dañuy baaxoo ànd ak ñun jotaay bi, te léeg-léeg ñu tudd ñenn ci ñoom, ndax cër yi ñu am ci seen diggante ak seen boroom ak cër yi nga xam ne ñoom la leen askan wi jox ak seeni taxawaay. Yal na yàlla nangul leen. Di siyaare bu baax suñu nijaay alxaaji Usmaan Ñang bu nget, ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokk ko sàmm. Naka noonu suñu mag, suñu dëkkandoo sëriñ Moustapha Dem fële ca Usnul Maab ci njaareem, naka noonu sëñ Asan Kan fële ca Nasrullah ca Thiès, ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi. Suñu wayjur Muhammadul Maxtaar Ka ca Sebi Xotaan ca Get Ardo, ñu ngi koy nuyu ak mboolem njabootu maam Ajuma ba yépp. Di rafetlu ni nga xamante ne ñoom ñëpp ay doomi soxna lañ, di ay sang, waaye waxtu wii ñu yor seeni kurus di déglu jotaay bi, loolu rek dafa dal xel, ndax day am koo xam ne ni nit di defe ay pexe ndax àddunaam jag, moom noonu lay defe yitte ngir digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala jag. Te nag lu la waay mën a wax, ku góorgóorlu ba sa digganteeg sa boroom ratax ñàkkoo dara, waaye ku sàggan ba sa digganteeg sa boroom subhaanahu wa taala ñagas, diggante boo rataxalati amul sens. Yal nañu yàlla xiir ci boppam, may ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi xel. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, jël ndono yeeg nuyoo yi teg ko ci seen loxo ngir nuyul ñu doomi soxna yi bàyyi xel jotaay bi yépp. Di nuyu bu baax soxna yi nga xam ne dañuy wétlikoo jotaay bi, di ci jiital tey suñu mag soxna Ana Njaay, yaayu daara yi Adja Binta Thiaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu mboolem yaayu daara yi ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel alquranul karim ak daara yi alquran yi ba laxasaayu di jàppale ñi koy jàng ak ñi koy jàngale. Yal na yàlla dëgëral leen. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax yaay booy soxna Adja Binta, di ko ñaanal borom bi gën koo dëgëral ba doomi jullit yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, rawatina jigéen ñi, ñu war a bokk ci ñuy wattu téere borom bi, mu yar leen bañ dooni soxna. Nga xam ne li nga mën a waat mooy moom ku ko nuru rek baax, ndax baax na ba noppi, ku ko nuru it yaru, ndax yaru na ba noppi, ku ko nuru it yiw, ndax yiw na ba noppi. Xam nga loolu daa nekk gàllaaj ci ab yar, mooy ki ngay yar danga koy wutal modèle, ndax léeg-léeg nit dana jëf dara rek Ñim bokkalu askan ne ko yow de yaag diw benn ngeen. Léeg-léeg diw moom ñu naan ko benn ngeen, da koo yar wala mu yar ku ko yar wala mu nuru ko rek ndaxu mbokk. Waaye ki nga xam ne daa yaru ba ñi ko miin nee nañ boo toogee ak moom yaru, ku jël sa doom dénk ko ko ngir mu yar ko, sa jaan wàcc na. Moo tax bu ñuy waxtaane yar, ku mel ne soxna Adja Binta Thiaw modèle la ci yar ci jigéen ñi nga xamante ne dañoo yaru. Loolu moom ñi ko miin te gën ma koo miin ñoo koy gën a mën a seede. Waaye ala kulli alin ku nekk xam na ne taxawaay bu am solo weesuwut at mu jot lu mat 80 jëm 100 ci ay jigéen nga mokkal leen alxuraan te boole woo ci coow, loolu cër la. Yal na ko borom bi subxanahu wa taala def mu muurloo ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Bu soobee yàlla noonu lañ ko fas yéene doxale. Almisbaax moom yoon la woo xamante ne dëkk bu mu romb rek lu mu fa gis ne war nañ koo feeñalal askanu daara te ñu jariñoo ko, danañ ko tudd te jàll incha allah. Yal na yàlla dongu tax yàlla sàmm leen ñoom ñoo ñuy tudd ak ñiñ tuddut te ñu am yitte ju tol noonu ba li ñuy sonne lépp borom bi def ñu bañ cee gis seen bopp. Borom bi musal leen ci woru, musal leen ci naw seeni jëf. Yàlla mën na ko, yàlla na ko boole def, ndax seytaane daa capable. Loolu xale yi naan la da ngaa capable ak da ngaa coupable, xaw ma luy coupable moom, waaye seytaane defe naa def na ko moom, mooy luqu njuur lool la def te bari ay pexe. Yàlla nañu ko yàlla tënkal. Ñoo ngi nuyuwaat bu baax a baax soppee almisbaax yépp, rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ nekk jëmati ci ab bis boo xamante ne ci bis yi diineel am la bokk, muy bisu tabaski. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Xam naa ku mel ne Oustaz Alioune Sall ak yeneen doomi xam-xam yi nga xamante ne bu woroomi xam-xam yi nga xam ne dañuy waxtaan ci diine, léegi ñu tàmbalee waxtaanee tabaski ak yi nga xam ne moo ci aju. Ndax damaa waxoon daaw ne dañuy bàyyi ba ca xutba ba imaam door a bëgg a wax xar miñ jënd nan la war a mel, door a jàngale teggin yi am ci tabaski. Fekk jamono jooju ñaa ngi tabaski, xanaa boo ko déggee déwén la jëm. Waaye bind la boo xam ne ku ko defoon daaw def ko ren, di ñaan borom bi may la nga fekke ko déwén. Léegi nag bind la boo xam ne daa war a tàmbulee mokk, daa war a tàmbulee mokk ci lan moo ko tax a jóg, daa war a tàmbulee mokk ci jeexital yi nga xam ne mooy dox sa digganteeg moom. Bi jamono jooju di ñëw dafa tombeek ñuy waxtaane wàllu yar, te moom tabaski moomu léppam di wàllu yar. Liñ ciy waxtaane lépp ak liñ ciy jànge lépp dara weesuwu ci ab yar. Yar bu dox ci diggante ñaar wala ñett, loola saf borom bi subxanahu wa taala ba jamono jëm doon am fekku fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bim ñëwee mu rafaatale ko ko ne ko na ngeen ci bàyyi xel. Nga xam ne ñaari feet yi nga xam ne l'islam moom da koo reconnaître, donte reconnaître na yeneen i feet ci waxin, ndax li ñuy tuddee feet lu yaatu la, ku ko woote ku ne yaay indi ay lay yu koy layal ci diine, waaye ñaar yi muy koor, muy kori ak muy bis bi nga xamante ne mooy feetu tabaski, l'islam bàyyi na ko xel lool, te itam bëgg nañu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi xel. Ak lu ci mën di am, ab yar bu rëy rëy da cee laxasu, am njàngale mu rëy da cee laxasu. Da ngay jàpp ne sax loolu bokk na ci li tax borom bi subxanahu wa taala jox ko ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te am na yeneen yu yeneen yonent defoon, waaye loola bi mu ñëwee waxul ne nañ leen ca roy, waaye dafa indi yeneen yu yees teg ko ci kawam, fàtteloo ñu yooye ne leen topp leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yar yooyu nga xamante ne moo am te muy ab yar bu yaatu boo xamante ne day am ci tabaski dañ ko ciy jànge. Bu la neexee nga jël diggante Ibrahima alayhi salaam ak boroomam subxanahu wa taala. Ibrahim suñu maam ju baax jooju nga xamante ne borom bi nee na Ibrahima moom ab nation la, du kenn nit, waaye Ibrahima aw xeetu lëm la, ndax li jóge ci moom te càlla la woo ci moom ba noppi doon ay sang, doon ay garmi, dafa bari lool. Loolu nag yitte daa bokk ci li ko may, ndax doon newu ko ci way juróom. Ibrahima bi mu ñëwee di ca pénc ma, daa fekk baayam mel ne waa pénc ma yëpp di jaay ay xërëm, bokk ca ña yat, bokk ca la fa xew rek baayam nekk ca. Waaye borom bi ci tawféexam moo ko tànn, tànn ko ni mu ko tànnee. Loolu nag jaar naa ak moom fu bari, jaar naa ak moom fu bari, moom Ibrahima alayhi salaam. Yi nekkoon ci kanamam ci yoo xamante ne daf koo war a dindi, yooyu yëpp dafa laxasaayu. Am na ci loo xamante ne geeru média la boo xamante ne moo ne ca pénc ma te mën a yàq mission wam. Ibrahima dafa taxaw Jàmmaarloo ñoom ci communication ba dajji loolu. Am na ci loo xamante ne ay loxoo ko samp ci pénc ma, kon ay loxoo koy dindi akum xel. Ibrahima daa taxaw dindi loola ci ay loxo akum xel bam dañ. Am loo xam ne xam-xam moo koy dindi aku xàmmee, Ibrahima daa taxaw ngir dindi loola ci xam-xam aku xàmmee bam dañ. Su ma lay dellusil ci loolu ngir nga mën a waajal bis bañ jëm ak ki nga xam ne mooy acteur bi nga xam ne ci moom la ko borom bi subhaanahu wa taala jaarale, mu yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim dafa tàmbali rek ñëw fekk baayam samp ay yàlla di ko jaamu, yàlla jum defare fëriñ, yàlla ji ñu defare ko ban, ji ñu defare ko tàndarma, ji ñu defare ko, ji ñu defare ko, waaye daal ay bant lañ samp di ko jaamu. Bokkoon sax ci ñi nga xam ne nee nañ da doon tabax ay yàlla di ko jaay. Tabax yàlla di jaay, nga xamante ne ay yàlla lay tabax jox Ibrahim, Ibrahima xëy jaayi ca marché ba. Da nga yaakaar ne loolu daa xewi fi mu ne, boo ko waxee ay ree da lay jàpp, ndax da nga naan tabax yàlla ba noppi dem jaayi ko. Waaye am na koo xamante ne fi mu ne daanaka yiñ koy jaay ak yi muy jëfandikoo da leen a bëgg a doxloo rôle bi yàlla di dox. Moo tax moom it ay yàlla lay jënd, ndomba ya muy jënd ak xaatim ya muy jënd ak la muy xëy di ca di ko lijjanti jeeg yu baree baree bari yoo xamante ne da caa nekk, daa dàq yàlla palaasam, bëgg a wut lu wuutu yàlla ci defal ko loolu. Waaw, bëgg a wut lu wuutu yàlla ci rayal ko ay nit, bëgg a wut lu wuutu yàlla ci tàqale nit ak sagoom, bëgg a wut lu wuutu yàlla ci jox ko wërsëg, jox ko alal joo xamante ne day gaaw te du doon wërsëgam, wala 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 yooyu yëpp wuutu yàlla rek lay tekki ci loolu. Ibrahima nag loolu la fekkoon pénc ma ñu nekk ca ci geneen anam ñoom goo xam ne moo gën a piir gi ñu koy defee. Ndax ñun man ngaa jàpp ne nit ki da koy def ndax bokkaale, fekk da koy def waaye borom bi subxanahu wa taala ci kàttanam lay sukkandiku ngir man koo ñaan. Waaye lii aw déggin wu baaxul rek la ci diine ji. Waaye bu ko leeroon ne moom la jàppul ne yàlla daa am ñaar wala ñett wala ndend wala doom, loolu mat naa xam. Léeg-léeg nga ne diw bokkaalekat la ba bëgg koo génnee ci diine ji, te fekk ci diine ji la sukkandiku ngir def li muy def. Xëy na déggin wi ngeen ci am moo bokkul. Boo amee ay lay yoo ko mën a laaxe biir, man koo dimbali ba mu comprendre, dimbali ko te bu ko génneegul, ndax bis bu leeree ci moom yéenay bokk toog. Te yëf yi kum leerut ci yow am nga ngànt. Ñàkk gim ñàkk leer ci yow daa bokk ci ngànt yi nga xamante ne nit ki da koy am digganteem ak boroomam subxanahu wa taala. Moo tax lu baree bari ci waaraate yi ak njàngale mi nga xam ne da ngay fàqub yat di dóor gaa yi ngir génnee ci diine ji, fexe woon ba saw làmmiñ set nga sol say dàll ngir leeralal leen bañ comprendre diine ji da koo gën. Parce que léeg-léeg ki ngay bëgg a génnee ci diine ji boo xoolee da ngay xam ne dëgg-dëgg kii gënuma koo baax, kii gënuma koo jub, kii gënuma koo bëgg lu baax, mën naa am sax gënuma koo xàmmee, waaye xëy na nag yëf yi kenn ku nekk ak ni nga ci jote, ni mu ci jote moo ko yóbbee mu dégge ko nii. Kon yow sa liggéey moo war a doon fexe ba defaraatal ko dégginam woowu, jubbantil ko ko. Loolu yëg-yëg la boo xamante ne jàngkatu diine, jàngalekat wala waxtaankat bu man di doon, loolu daa war a nekk ci yëfam. Waaye fàq saw yat rek di génnee ci diine ji, ku ne nga ne bokku ci, loolu mat naa tey. Suñu réew mi moom léeg-léeg sax ñi nga xam ne duggaguñ ci diine ji sax nit mën a teey ci ñoom, ndax da nga dut xam ba xam niñ leen joxe diine ji leer na ci ñoom wala déet ba noppi, ndax xamoo ba xam leer na am déet de. Ñun liñ yor kenn xamul lan la, ndax boo moytuwut li la ci boole yow mii da nga ciy juddoo. Waaye est-ce que boo juddoo woon feneen ci penc mi wan nañ la diine ju leer a leer a leer a leer ba nga war a bàyyi la nga nekk ñëw ci, ba nga war a bàyyi la nga nekk ñëw ci, loolu lu jara posé ay question la. Waaw, lu jara posé ay question la, parce que bu fekkente ne waa ji xaritub jullit la am, ndax comportement bi xaritam bi am mën na koo tax a bàyyi diineem, ndax mu jàpp ne kii kat gannaaw diineem ji mu nekk dane fen baaxut te moom ab jullit la moo tax du fen, loolu sax dafa kawe. Waaye diineem ji mu nekk dane ab jullit du faussé rendez-vous, moo tax kii moom fu mu joxe rendez-vous respecté ko. Diineem ji mu nekk dañoo wax ne ab jullit du lekk lu moomut, moo tax musuma triandé, déglul rek, musuma triandé. Kii kat diineem ji mu nekk dafa wax ne ab jullit du jëw, moo tax musta yàq sama der. Nañu xool ba xam rek, su fekkonte ne yow mi xarit bi wala penc bi muy dund ñu ne jullit yaa fa ëpp, dañoo mucc ci yàqante ay der, mucc ci lekk luñ moomut, mucc ci wax lu du dëgg, mucc ci lépp, mën naa am moom day daal di soli dàllam ñëw. Waaye su fekkee yi nga koy wax ne ko noonu nga war a mel, moom yëpp mu ngi koy jéem a mel te yow meloo ko, te jàngaloo ko ay texte ba mu leer, te mbir mi leerut ci boppam, mu toog ci ruqam nga toog sa ruq ba noppi di ko yedd, mën naa am nag mbir yi bu boobaa day mat a seetaat. Moo tax tomb la boo xam ne jar naa taxaw gën koo gëstuwaat, gën koo xoolaat ba mu gën a xóot. Loolu mooy nekk liggéey bi nga xamante ne liggéey bu am solo la. Ibrahim.
Ca loola la nekkoon. Moo tax benn bis mu wax baayam ne ko: waaw baay, lu tax ngeen di jaamu loo xam ne yéen a ngi ko tudde yàlla te moom du dégg? Du dégg. Xam nga ki nga ne danga koy jaamu, moom moo la war a xeetli, boo ko wooyee war na laa wuyu, war na laa dégg bokk, te moom du dégg. Lu tax ngeen di jaamu loo xam ne du gis, nga xam ne gisut dara? Lu tax ngeen di jaamu loo xam ne du leen jariñ dara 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 dara? Jaamu gi ngeen koy jaamu te ñàkkoon koo jaamu bàyyi ko fi, du leen lor, du leen wàññi dara. Kon ma ngay tàmbali ci wàllu communication bi ma la waxoon ca pénc ma, di ca def kemt laayal kàttan. Kooku mooy Ibrahim. Ci tënk, xam naa bu ajuma ci bëccëg boo jàppee Oustaz Alioune Mbaye dana ñëw ak yow ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Bu ci duggee rek dana neex. Waaw, donte nag léeg-léeg mu ne Ibrahima ne ko Saarata, Saarata ne ko naam ñi jaay. Ma ne ko ah Ibrahima, Oustaz Mbaye, Saarata moom naam ñi jaay la daan wax. Mu ne ma damaa bëgg njàngale mi jege ñi koy déglu rek. Ma ne ko ah kon nag ay ca bokk yéen moom tubaarkàlla. Ibrahima moomu am fu bari fu mu jaar ak boroomam subhaanahu wa taala ci yar, am fu bari fu mu jaar ak moom. Moo tax benn bis ci li nga xam ne day am ci penc mi te nit ki di ko dindi ak loxoom, ñëw na fekk xiram yi nga xam ne dañ koo samp di ko jaamu, mu daaneel yépp, mu daaneel yépp. Waaye jubluwu ci tooñ, jubluwu ci tooñ, waaye jàngale la ci jublu, ndax mbir ma daa agsi foofu, mu def ko ci ndigalul boroomam subhaanahu wa taala. Bañ ko wooyee ne ko Ibrahima, ku def lii yaa ko def, te am na benn xërëm bu taxaw, da leen a joxoñ xërëm bi, ko ba seenum xel la ci jublu, ko ba seenum xel ne leen laaj leen ko comme moom mooy bu mag bi, te fekk ngeen ñu daaneel yu ndaw yépp, est-ce que du moom mu mag mi sax nekkul woon di noggatu yu ndaw yi? Ñu ne ko moom yow kay da nga ñoo yab, lii di ab bant nan la mën a daaneel ay moroomi bantam, wala mu leen di fegal ku leen daaneel? Mun leen waaw kay, léegi moom mi nga xam ne mënta protéger boppam, ñoom mënuñoo protéger seeni moroom, lu tax ngeen bëgg ñoom ñu protéger leen ba tax ngeen bàyyi subhanahu wa taala di leen jaamu ñoom bant yi? Loolu mbir la moo xam ne ku seytaane férankulaay wut ci sam xel tuuti nga cay xalaat rek daal di gindeeku. Kon loolu mooy lim doon wootee te doon ko teg ci xam-xam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sayyidil wujud, di yonent yàlla Muhammad, borom bi da koo wax ne ko jëlal Ibrahima mu bokk ci say modèle. Maanaam Ibrahima modèle la, modèle la, na nga ko roy, na nga ko roy. Ibrahima yahud yi moomuñ ko, Ibrahima nasaraan yi moomuñ ko, waaye Ibrahima muslim la, xanifan muslima, mësta bokk ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ. Moom yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim digganteem ak buur bi dañoo taxaw coow ñoom ñaar wax. Waaw, Oustaz Alioune Sall la koy nettali ci suñu jotaayu alkitab bi ñu mujj def ci waxtaan wu neex woo xam ne seq nañ ko. Waaye Ibrahima yëmut ci loolu, digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo gàll ci moom yan bu diis bi mu gàll ci moom, tama ne la dafa duggante ak wàllu yar te nekk ci suñ kanam. Buñ waxtaanee philosophie bi nii incha allahu taala danañ ñëw ci fiq bi ak yi nga xam ne moo ci am ci wàllu tëbaskeeg atte yeeg yi nga xam ne moo ci war a am yépp, ci ubbile ko Oustaz Alioune Sall ci waxtaan wi topp ci wi nga xam ne moom la ñuy def nii. Ibrahim benn bis nee na boroomam subhaanahu wa taala, damaa bëgg nga won ma nooy dekkale ku dee. Xam nga loolu kiimaan la, nooy dekkale ku dee. Ñun fi mu ne dañu koo tëwëri ñu gëm ko. Ibrahima nag dina woon yàlla damaa bëgg a gis ni nga koy defee, damaa bëgg a gis pratique bi. Waaw, soxna Aram Sylla, damaa bëgg a gis ni ngay dekkale lu dee. Loolu la Ibrahima wax boroomam subhaanahu wa taala. Ci waaye teggin yi am foofu ci waxin wi mooy Ibrahima bi mu waxee loolu boroomam, borom bi subhaanahu wa taala daf ko wax ne ko da nga koo gëmul. Yàlla daa mel ne ci communication dafa bàyyi la ko Ibrahima wax di ko woo ci beneen piste ci waxin, sori na loolu, waaye da ko wax ne ko da ngaa gëmul ne man na maa dekkal ku dee. Ibrahima ne ko gëm naa ko, gëm naa ko. Xam nga Ibrahima ci laaj bi ci alquran bu fekkoon dafa wax boroomam atuhyil mawta, yàlla ndax da ngay dekkal ku dee, waaye kayfa la ko wax. Kayfa moom mooy am na, gëm naa ne am na, man nga ko, waaye ni nga koy defee rek laa bëgg a xam. Waaw, ni nga koy defee laa bëgg a xam, méthode bi ngay jëfandikoo booy dekkal ku dee, defin woowu laa bëgg a xam. Moo tax bi ko suñ borom ne awalam tu'min, Ibrahima da nga koo gëmut. Ibrahima ne ko balaa, gëm naa ko kay, walakin li yatma inna xalbi. Waaw, damaa toll ci bari ay question ci sama bopp. Nit ku nekk léeg-léeg mu toll foofu, rawatina kuy jàng wala kuy toog di xalaat digganteem ak boromam, léeg-léeg mu toll foo xam ne day bari lool ay laaj yu ñëw ci bopp bi yoo xam ne da koy wutal ay tontu, dañ ko cee war a dimbali. Xale sax dafay toll di laaj baayam laaj yu baree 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 bare, bu dee baay bu tàyyel.
Mën naa tëj xelum xale bi, ndax laaj bu ne am na tontu. Daa am tontu lu ñu tontu mag ak tontu lu ñu tontu xale, waaye laaj bu nekk am na tontu. Ibrahima suñ borom ne ko won ko ni muy dekkale ku dee, jàppaloo ko ay picc, defloo ko lam ko defloo, mu daal di gis ne borom bi subxanahu wa taala mën na ko. Kon jaar naa ak moom foofu. Ibrahim dafa jaar ak boromam ci ay nattu yu bari, waaye yëpp rek mu wéetal boromam subxanahu wa taala, ba yàlla ne ko yaay sama xarit, ba yàlla ne ko yaay sama xarit. Benn sànni nañ ko ci biir kàmb guñ def sawara ba mu fees. Keroog bañ ko guuta mbaayee ba mu xiir, ñu ne ko ci xër, nee nañ Jibril daf koo wax ne ko ñaanal sa borom mu seral sawara wi. Mu ne ko xam gi sama borom xam sama xaal ak fi ma toll doy na ma sëkk ba am naa kersa ci di ko ñaan, doy na ma sëkk ba am naa kersa ci di ko ñaan. Allahu akbar. Ibrahima alayhi salaam suñ boroom seralal ko sawara wa ci xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla nee na maa wax sawara wa ne ko seddal te doon seddub jàmm ci Ibrahima alayhi salaam. Bi loolu amee nag ak nattu yu ko borom bi teg yépp mu réussir ko, nga xamante ne examen la, noonu la ko borom bi tuddee. Wa isibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jailuka linnaasi imaama qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimun. Yàlla nee na Ibrahima damaa jaar ak moom ci ay nattu yu metti, jaar ak moom fu metti, waaye fi ma jaar ak moom fépp Ibrahima da caa am ay résultats yu baax la am. Ma def ko nag mu nekk imaaman linnaasi, mu nekk kilifa nit ñi, mu nekk seen modèle, nekk ku ma teg ca kanam nit ñëpp. Waaye loolu bu yemoon foofu tey, bu ñëwee ba tey da nga naan Ibrahima ndax yàlla fëralu ko. Waaye beneen preuve boo xamante ne da nga ciy jàpp mooy bi indi tabaski, mooy moom dund na ba am ay at yu bari ba màggat te amul doom, te wut na doom fu ne, ñaan lu ji na, lijjanti na, pexe mu ne def na ko ndax bëgg a am doom, waaye am doom yombu ko moom Ibrahima alayhi salaam. Borom bi subhaanahu wa taala defal ko mu am doom, waaye Ibrahima bëgg doom ji nag ba gëmewu ko. Am na koo xam ne fi mu ne lim nar a yàqule ci àddunaam doomam dong moo ko nar a yàqal. Avant muy am doom ni mu meloon ak bi mu amee doom bokkut. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax samp doomam jaral na ko faagaagal ñam àndaloon démb ndax bëgg a jël doomam rek fal ko mu nekk leader. Am na fi ci wàllu politique, amoon na fi ñuñ ko fi doon tuumaal ci njiitu réew yi fi jóge, ci wàllu daayira ak association yi léeg-léeg loolu am, ci wàllu biir kër yi léeg-léeg loolu am. Loolu dafa mel ne borom bi subhaanahu wa taala da koo mooñaale ak doomu aadama. Léeg-léeg mu nekk sikk wala mu nekk ay manqué manqué ak lu ci mën di xam. Yàlla bëgg a woon ne Ibrahima moom mucc na ci loolu. Ibrahima doom du ko yàqal sama digganteeg moom. Tabaski liñ ciy jànge loolu da cee bokk, mooy njaboot du dox sa digganteeg sa borom. Allahu akbar. Njaboot du dox sa digganteeg sa borom ba doo wuti ngërëmam. Loolu daa bokk ci li ñuy jànge ci tabaski. Moo tax suñ borom ne ñu kaay ma woon leen benn film, parce que moom lépp leer na ci moom, fii fi di tàmbulee ba fa muy jeexe borom bi subhaanahu wa taala xam na ko, dara ump ko ci. Waaye ñun la koy xamal, ñun la koy xamal. Te nag bul jàpp ne mukk yàlla danaan la sama waay nga rek, wala danga ko naan yàlla waayoo nañ rek mu ne la acca ñu dem, doo am benn nattu. Loo gën a jege sa borom boo moytut affaire yi gën a metti. Ma wax la ko tey, loo gën a jege sa borom boo moytut affaire yi gën a metti. Bul yaakaar ne boo jegee sa borom affaire yëpp day dox. Boo bëggee àdduna neex moom, àdduna ju neex nii ci neexitu àdduna wiñ ko tudde ci wàllu luxe, nelaw yu doy ba jant bi fenk 11 heures nga jóg fuddu ndékki ndékki lu neex, yendoo ndaataata lax ak gundaandaat, loolu da ngay won ginnaaw sa borom subxanahu wa taala. Waaye boo bëggee jubóog moom am dundu googu fële ca àllaaxira, am xel mu dal fii ci àdduna, àdduna day am ay natt yoo xamante ne moom la àndal. Man ngaa lim ba doyal te du jeex. Man nga koo tàmbalee ca yonente ya, Aadama mi njëkk a bind borom bi subxanahu wa taala jéppi ko mere ko ak nattu ko, moo tax mu jële ko aljanna wàccee ko ci kaw suuf. Keroog la nattu yi tàmbali ba ilaa yawmi diin du jeex mukk. Waaye nag ci la ñuy natte jàmbaar yi. Ku gën a góorgóorlu rek borom bi subxanahu wa taala gën a kontaan ci yow. Ku gën a góorgóorlu rek borom bi subxanahu wa taala gën a kontaan ci yow. Ba démb, ba démb, waaw, ba démb am na ñoo xamante ne daw jëm ci seen borom subxanahu wa taala, coono buñ jànkonteel ci àdduna looloo leen ko teg. Coono buñ jànkonteel ci àdduna rek daw jëm ci seen borom subxanahu wa taala moo leen ko teg. Waaye ginnaaw coono bi bànneexu kese lay doon. Waaw, fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Dañuy am bànneex fii ci àdduna, am bànneex boobu alaxira. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, daañu dugg ci wàllu natt yooyu nga xamante ne borom bi subxanahu wa taala da koy teg ay gaayam. Borom bi da ciy jaar ak ñoom, waaye nag waxum laa yuftanuun rek.
Wala xad fatana alladina min qablihim fala yaclamanna Allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaasibin. Yàlla nee na bala maa bàyyi danaa leen nattu ba xam ci yéen ñan ñooy wax dëgg ci gëm giñ ma gëm ak ñan ñoo may gëm-gëm lu te fekk gëmuñ ma. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne nattu bu ñëw ñu muñ ko, ndax buñ ko muñee léegi mu jeex, te bu jeexee ay xéewal doo nga ciy topp. Yàlla nañ Yàlla boole sàmm, Yàlla na jàppandil boroom kër yépp waajtaayu Tabaski yi, Yàlla na jàppandilal leen yi nga xam ne moo ci aju yépp, Yàlla na defal leen njaboot gu yaru gu leen comprendre ba bañ leen a pousser ñuy dugg ci loo xam ne da leen di indil ay fitna ëllëg. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihayata li kamalihi wa kamali kama la nihayata li kamalika wa adada kamalihi. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.